Ñu doog a tàmbali gàmmu gi. Tey itam Oustaz Pape Hann defal ñu honneur, nekkaat ganu Quartier Général, ndax show yi muy def bu ñu dee jeexal saison wu Quartier Général, àddina bi dañu koy soxla, mu leen koy defal sil. Boo demee Canada, boo demee États-Unis, boo demee ci pays européens yi, Oustaz Pape Hann bu taxawee ba jàkkaarloo ak public bi, boo amoon sax ay doute ci sa cofeel ci Seydina Mohamed dafay dañ. Loolee ñu dund ko bërki démb, tey itam mu bëgg ñu ko mayaat ci dernier Quartier Général bi, ñu koy rafetlu. Mais dafa am benn question boo xamee ni sama xarit bu waane bi nee na ma bàyyi ko mu sol près du corps ba xam Modou Fall ak près du corps. Am na sama benn directeur boo xamante ni musuma koo gis mu sol jean. Keroog bi ñu wàccee Bercy bi mu solee jean, ñun ñëpp a daanu. Je vais taire son nom. Dama ko soxla fan yi, moo tax daa am yu ma war a defaral. Léegi kii mu ngi naan dafa am musique yoo xamante ni question bi dama ko xaw a fàtte. Moom dafay laajte ni bu wéetee ak borom këram ci biir néeg bi, dafay bëgg di déglu ay musique yu rythmé quoi, mooy comprendre nga. Bu nekk moom ku jigéen ki mooy wax de. Nee na bu nekkee ak borom këram ci biir néeg bi guddi gi, dañuy bëgg di déglu ay musique yu rythmé. Léegi waa ji moom bëggul fecc, xam naa ko mel ni man la bari kersa, mais ndaw si moom nee na wiisam mooy jëkkëram di ko feccal ci musique bu rythmé boobu.
Jërëjëf.
Nan la ci diine wax quoi?
Jërëjëf.
Lu ndaw si bëgg la.
Jërëjëf Alaaji Pape. Mais feccloo sa jëkkër, Pape.
Ayo.
Doo am doom ju am barke de. Yéen ñii naan xaa, bu fekkee da ngeen di feccloo ngeen bàyyi ko. Bu fekkee dañ leen di feccal, yéen ñii naan xaa, bu fekkee dañ leen di feccal, ngeen wax seen borom kër yi mu bàyyi fecc.
Mais yow imagineel nga tëdd, oustaz déglul, yow sa jabar tëdd, nga taxaw mu lay taasul jàppal ma ginte te bu ko bàyyi ginte, dafa rythmique.
Non mais Pape, fecc Mais Pape, condition yi li l'islam tëral pour maanaam adabu nikaax, bu fekkee dañu wax ni teggin yi nga xam ni.
ba ku jur lii. Loolu dafa neex de, rythme la. Nga jóg rek sa jabar fetasu ne la jàppal ma bi ginte te bu ko bàyyeeti, nga naan ko ginte e ku jur li.
Pape, doo may ma développé.
Waaw, développé.
Teggin yi ñu war a sëyee, fecc bokku ci.
Fecc quoi, dara nekku ci.
Et puis fecc, ça n'a rien à voir ak sëy bi, oustaz, wala?
Ah.
Fecc bi ban, je veux dire, est-ce que am na rapport?
Mais période fo.
Lu mu wuteeg sëy bi laa bëgg xam.
Bàyyi leen seen borom kër yi ngeen di fecc loo.
Ah, bàyyi leen. Bul waxati loolu de.
Dañ koy def, dañuy laaj rek.
Bàyyi leen bisu. Bàyyi leen seen borom kër yi ngeen di fecc loo.
Sama bos du sax fecc en temps normal. Moom feccul, mais bu ngeen di foo, loolu yëpp xaj na.
Non, sa borom kër mën nga foo ak moom ci yeneen anam.
Léegi kon joxeel réponse bu normal bi, après ñun on verra, après ñun ñu xool lu ñuy defee bu ñu Waaye waxal rek.
Amul xool de, amul xool def. Waaw, d'accord.
Xam nga dañu topp ba suñuy nekk, mais jàppal ma gintee bi moom. Man jeeg bu ma ko tegal ci temps ma feccal la. Jàppal ma gintee te bu ko bàyyeeti gintee.
Ko jur lii.
Waxal rek. Après ma def ay istixfaar rek. Safla safla. Mais jàppal ma gintee te bu ko bàyyeeti gintee, loolu temps la, demal.
Mais Pape, fecc moom.
Dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Ok.
Jullit du fecc. Rawatina nag sa borom kër bi nga xam ni bu leen Yàlla boolee ci lal, da nga ni dangaa bëgg a am ak moom njaboot gu baax. Yàlla boole leen. Sëy am ay teggin. Boo demee ci téere bi jàngale tegginu sëy, daf ni bokk na sax ci xorma booy ànd ak sa soxna bul taal làmp. Lépp ngir teggin. Balaa ngeen di ànd yéen ñaar, na ngeen jàpp ba sell su ngeen ko mënee. Su ngeen mënee def ñaari ràkka ngeen def ko. Ñaan yi yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne balaa ngaa ànd ak sa soxna nga def ko. Bi ngay sëy ak moom nga yéene ci it am njaboot gu barkeel.
Yéene yi moom bu ci ñëwaat booy noy nopp.
Non, dama koy wax rek noonu.
Ok.
Nga yéene ni sëy bii may def kat, li ma ci jublu benn mooy jaamu Yàlla, bu ñaareel ba mooy am ci doom ju baax.
Amin.
Pap, loolu mën naa ànd ak ay fecc?
Déedéet.
Yow booy fecciloo sa jëkkër, ngeen am doom mu am 7 ans, taxaw di fecc, sa xel lu muy xalaat? Suñ fecc ma moo jur fecc yi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que nit ku nekk rek, Pape, li nga sóor moom nga yàq. Ni nga àndeek sa borom kër, ni nga doon sëy ak moom, façon yi nga doon def. Parce que Sénégal ñoom daf ci bari ñoo xam ne amuñu xel, dañu dem ba jàpp ni yu bari yuñ dugal ci néegu sëy dañu bari ay feem, or que du bari feem, dof la. Xam nga yor ay manot di manote sa jëkkër, di karawaase sa jëkkër, di raamloo sa jëkkër ci néeg bi, di ko dóor, di ko padd, yëfi dof yooyu. Ba pare jàpp ni yow lii ngay def sëy la wala da ngaa jonge, yow kuy wër ko dof na la jàpp.
Faal, Faal, nit dafa uute de, wiis daa uute de.
Non mais Pape, Lu mu wuute wuute, sëy dafa am ay teggin.
Baax na.
Looy manote? Yow góor ni léegi nga ñu naan la indi say loxo, nga kan maanaam joxe say loxo ñu manote la. Bu fa Yàlla jëloon sa ruu gi ëllëg, looy wax? Ñu manote la rek nga dee. Nit lu muy def na xalaat ni dee mën na ko cee fekk, mën nañ laa manote nga dee. Léegi da ngay woo nit ñi naan leen ñëw leen xool sama jëkkër dem na nii rek te dama koo manote woon.
Dee moom du jaas. Yow fii nga toog di wax nii, mën nga dee en direct.
Waaw d'accord, looloo waral nag lépp loo nekk sóoraaleel dee. Bi ngay manote sa jëkkër, bàyyil xel ni mën naa dee fi nga ko manotee.
Yow sóor nga dee nii, lu neex li nga bëgg a tere pour lan la? Est-ce que yaa ngi sóor dee? Ah, final boobu nga bëgg a yàq pour lan la?
Pape, ki laaj question bi mi ngi déglu de.
Voilà, waa léegi.
Fecciloo sa borom kër daal.
Dafa haram.
Yiwul.
Ok.
Daganul.
Dafa yiwul, daganul. Dernière question, kii dafay laajte ni moom.